Après avoir entendu le témoignage des deux familles, l'équipe Kifne TV continue sa route vers la famille du feu Ibrahima Ndiaye. Accueilli par son beau-fils Aliou Signaté, ancien chauffeur de gros porteurs qui transportait des marchandises dans la sous-région. Dans ce village Adéane, ils ont reçu beaucoup de chefs religieux venant partout du Sénégal. Mais ils disent que El Hadj Mamadou Ngom est un chef religieux spécial, un homme de droiture, un savant, un homme multidimensionnel, un homme sincère et véridique. Un chef religieux qui dépensait sa fortune pour leur gamou annuel. Ils étonnaient de voir El Hadj Mamadou Ngom qui participait financièrement pour la bonne réussite des gamous partout où il faisait sa tournée.
Bismillahi rahmaani rahim. Man maa ngi tudd Alioune Signaté. Ci Adéane laa juddoo, foofu laa nekk ba tey nii, alhamdulillah. El Hadji Moustapha Ngom, El Hadji Mouhamadou Ngom, affaire am soo koy bugg a nettali, du benn fan, du ñaari fan, parce que moom géej la. El Hadji Ngom géej la, soo koy buggee sonde du caaxaan. Ñun, man mi El Hadji Ngom, man maa ko buggal sama xol. Man maa ko bëgg sama xol, ndax du dara. Mamadou El Hadji Ngom suy waxtaan du wax tur kenn, Yàlla ak yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Foofu bëgg naa ko foofu torop. Waaw, te li ma mën a seede fii, waa dëkk bi, képp ku ko topp, képp ku ko topp ci loolu la. Waaw, waxtaanam yi soo ci bàyyi xel, lépp lu mu waxoon ci njëlbeen ba, ci la ñu nekkoon tey, ci la ñu nekk tey. Waaw, man gémmiñam sama nopp nee na dina am balaw bi nga xam ne dina ñëw.
Micro bi.
Du tey de, du démb de, tey la. Balaw bu ñu nekk nii tey. Waxtaanam, képp kuy bay xel ci ngay xam Mouhamadou Ngom lan la. Waaw, ndax yu bare yu muy wax, bon, man daal yenn ay fàtte naa leen, mais tukkiyam bi muy wax ak añaanante lu muy wax. Yaay ñu ngi yor seen alal, nga gis baadoola, nga gis ku néew doole, te war nga koo dimbale, doo ko dimbale, ñuy añaanante, ñuy soxorante, di reyante. Loolu wax na ko. Te suñu bañee topp Yàlla ak yonent bi du baax. Loolu kaddu am la. Waaw, ndax moom soo ko dégloo sax su muy waxtaan nii, du tudd kenn lu dul Yàlla ak yonent bi rek lay tudd, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci li ma xam, ci li ma dégg ci moom, nee na dina mës a tukki. Loolu.
Dégg naa loolu du waare di nii de, waxtaan la nii ci nii comme ni ñu toogee nii. Nee na dina mas a tukki, dina sore lool te dina yàgg te dina dellu si. Waaye ñu bare duñ ko gis. Waaw, loolu wax na. Nee na dina dellu si te ñu bare duñ ko gis, mais maanaam il va nous assister daal. Waaw, mais du ñëpp a koy gis. Loolu lan la? Ñu ngi dégg xibaar jàngoro ji, surtout ñun fii Casamance. Ñu dugg génne def suñu kemtulaay kattan pour jàngoro ji daal bu mu fi am doole. Ndax lan? Ñaan bu ñu ñaanal fii Alaaji Mouhamadou Ngom boobu, su ma fàttewulee sax, ñaan boobu naka la woon sax? Sallu, sallu Muhammad ya karimu, sallu, sallu ale Muhammad ya karimu, sallu.
Répété waat ko bu baax tuuti.
Sallu, sallu Muhammad ya karimu, sallu, sallu ale Muhammad ya karimu, sallu.
Muhammad.
Ya karimu.
Encore.
Sallu, sallu Muhammad ya kulana.
Sallu, sallu ale Muhammad ya kulana sallu.
Am na.
Voilà. Loolu lañu Alaaji jàngal pour ñu aar suñu bopp.
Macha Allah.
Waaw. Te xam nga moom El Hadj, soo seetloo jàngaam yi yëpp, ñaanu Yàlla la.
Ñaanu Yàlla la. Dëgg la.
Lépp lu muy jànga, lépp li ngeen di sikkar, ngeen déggul ko bu baax, ñaan Yàlla la. Jóob, dem sàlla si Jóob.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Macha Allah, amiin.
Baatam bi daal daf ma daan jooyloo man, billahi wallahi. Jóob ak baatam bi nu mu mel ak nu mu amee doole te am son ci woy bi.
Macha Allah.
Mais day yëngal Adéane ji kullahum. Su tee micro bi nii. Ah non, nit ñi dañuy daw si di ñëw di ko seet si kii kan la. Billahi ñu bari ñooy dooy foofu. Waaw, ci
Macha Allah, macha Allah.
Paa baa ngi taxaw, paa baa ngi wax, Jóob di koy aw. Paa baa ngi wax, Jóob di koy aw. Loolu sax vraiment, loolu lu muy def ci xolu nit ki daal, Yàlla rek a ko xam. Wallahi man damay gëm, damay bég. Ma xam ne kii topp di dara, utiwul xaalis, utiwul dara, Yàlla ak yonent bi rek la ut. Te loolu la bëgg nit ñi xam, te nit ñi roy ci loolu. Waaw. Képp ki nga xam ne jullit nga, na nga roy ci loolu. Paa bi naxul nit ñi de. Comme nekk waa politique pour sama tur génn, déedéet. Paa bi même suñu indee fi bagage yi pour wàccee ko, moom sax day xëcc tànki tubéyam mi lifin wàccee bagage yi.
La ilaha.
Waaw, bokk ci gaay yi. Waaw, waaw. Doo xam kuy kii kan la wala kii lañ tertu, déedéet. Doo ko xam. Xanaa ñu won la ko de kii la. Waaw. Dafa woyofal boppam. Waaw. Te paa bi fépp fu muy gamu, alalam moo fay jiitu. Loolu seede naa ko, te dinaa ko seede ba faw. Fépp fu muy gàmmu, alalam moo fay jiitu. Du caage ne dañuy cotiser karam ka jox ko mu ñëw mu lekk, déedéet. Paa bi du boobu nit. Te lépp loo leen jàppa, paa bi loxam baa ngi ci. Waaw, loolu li ma xam la ci moom. Wallahi billahi, paa bi. Waaw, pour le moment lii laa amagum Li may seede ci paa bi.
Noonu la.
Jërëjëf, jërëjëf suñu tonton Aliou Signaté, kontaan nañu bu baax ni ñu rappeler histoire bi, surtout tamit sikkar sa bum la jàngal, ñaan bi ne la saa yoo amee problème ñaanal ñaan boobu. Ah, loolu moom day wane ne yow ba tey xayraat baa ngi ca biir xol. El Hadj Mamadou Ngom mi ngi ca biir xol.
Oustaz Faye, chauffeur bu nekkoon Sopika. Je ne sais pas, xaw ma see xam ngeen ko. Faye, ma gis lifin bi, insigne bi ci
Insigne Mouhamadou.
Waaw.
Est-ce que du Jaw?
Jaw.
Jaw.
Tam nekk Ziguinchor.
Non, chauffeur la, Dakar la jógee, Faye la.
Ah, d'accord.
Rakki jégalu Fat Ndiaye la xaw ma. Ma gis ko ne ma ne ko xayraati. Dafa tourné rek mu ñu songante. Mu ne ma foo jógee? Ma ne ko man Adéane laa jóge. Mu ne ma est-ce que wax nga dégg?
Ci Bamako.
Waaw.
Bamako la ñu gisante.
Ah, Bamako ngeen gisante.
Waaw.
Macha Allah. Kon insigne boobu lan la présenté woon ci jamono góor gi?
Insigne boobu soo ko tàkkee woon ci kaw ngay nekk.
Ah.
Man ut naa ko ba sonna, manuma koo am.
Hey, la ilaha illallah.
La mauvaise gestion de notre association qui était là pour les vieux.
Ici à Goudomp, à Adéane. Oui.
Tellement qu'il s'est rivalisé de la présidence. C'est ce qui a ralenti les activités de Khayratul ici.
Ah.
Mais moi, je jurais, si je n'avais pas bougé, hein, ces gamou annuels-là, on allait remettre ça sur pied ici. Waaw. Moi, je l'ai juré, mais malheureusement, j'ai bougé de Adéane, ça fait 11 ans et quelques. Oui. Sinon, je n'aimais pas ces gens-là. Ils dañu ralentir activité Khayratul fii parce que léegi les enfants là, ils ne connaissent pas Mouhamadou Ngom.
El Hadj Mamadou. C'est notre objectif principal. Pour que les enfants d'aujourd'hui connaissent qui est El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom.
Connaissent qui est Exactement. El Hadj Mouhamadou, si on entendait leur micro là, à quelques kilomètres de là, lépp li nga doon def da nga koy bàyyi, dañ koy bàyyi du daw dem tertu leen ci mbedda mi te duñu taxaw. Yàlla suñu yeggee rek ñu ralentir, ñu yëkkati loxo nii. Waaw, tellement qu'on avait l'amour de Khayratin et l'amour de Mouhamadou Ngom. Oui, parce que c'est un homme qui est sincère et véridique. Il trompe pas les gens, il n'est pas en politique. Non, non, non.
Machallah.
Il fait savoir aux gens que rien n'est sinon le Dieu et son envoyé Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Oui. Cause pour laquelle les gens d'ici l'ont aimé. On l'a aimé jusqu'au fond de notre cœur. Oui.
Mais une question, comment vous avez fait pour vous rencontrer, toi et El Hadj Mohamed Moustapha Ngom?
Non, c'est l'amour seulement. J'ai entendu les prières là en descendant. Il est venu ici pour sa première fois aux environs de 14 heures, 15 heures. Ici, pour sa première fois. J'étais assis par terre. Il était sur la table là-bas.
Qui l'avait invité ici?
Bon, je ne savais pas. J'étais allé seulement par la simple curiosité. Bon, tellement que si j'allais là-bas, je l'ai écouté quelques secondes rek. Alors, bon, il m'est pénétré dans mon cœur.
Oui, ça c'est vrai. Ça c'est vrai, c'est l'émotion.
Oui, bon, tout ce qui est vrai, tout ce qui est véridique ne dure pas longtemps.
Oui, ça c'est vrai.
Ça se voit. Et puis ça se sent aussi. Aujourd'hui, Khayratul, nous, nous le sentons dans notre sang.
Ah oui.
Est-ce que vous comprenez?
Oui.
Khayratul, nous le sentons dans notre sang. Oui. Billahi wallahi tallahi.
Ça c'est triste quand même.
Moi, je me déplace pas. Bon, je vais, s'il y a Gamou, quelque part, je vais pour m'asseoir. Mais il y a un marabout qui passe, aller dans un certain village là, que j'ai les moyens, village là, que j'ai les moyens pour aller. C'est El Hadji Mohamed Ngom seulement.
Seulement.
Que j'ai vu, oui.
Ça c'est merveilleux.
Vraiment. C'est plus que merveilleux, ça.
El Hadji Mouhamadou Ngom. Oui. Même la nuit, si j'entends, je suis couché, j'entends ces sikar-là, je me lève aussitôt pour rejoindre le lieu. Et puis je fais sa politique. Je montre aux gens que Mouhamadou Ngom n'est pas n'importe qui, hein. Non, non, non. Peut-être que les gens, la façon de voir quelqu'un comme ça, ils ne peuvent pas l'analyser. Il y a beaucoup qui le font. Regardez quelqu'un comme ça qui, bon, c'est une chose. Mais non, la personne d'abord connaît la personne d'abord. Qui est-il?
Oui, ça c'est vrai.
Oui. Je sais que Mouhamadou Ngom, c'est un homme de Dieu. Oui. Mohammed, pourquoi? Parce que lui, il n'a rien dépassé. Il est au même pied d'égalité
que tout le monde, au même pied d'égalité. Très bien, c'est ça.
Oui. Il n'est pas tellement petit, il n'est pas tellement grand. Non, Oui, oui, il était tellement humble.
il était tellement humble.
On ne le sentait même pas si on ne lui a pas montré. Oui. El Hadji Mouhamadou Ngom.
Jërëjëf.
Wallahi.
Nga yëpp. Yàlla dina la fay.
Moi, ce que je sens dans mon cœur actuellement, comme ça, l'émotion qui est dans mon cœur là, Je ne peux pas l'expliquer.
ça c'est vrai. Merci papa. Après, on va revenir avec toi.
Oui.
Merci beaucoup. Donc, kii, maman, ñu ngi lay ñaan nga présenté wu.
Man maa ngi tudd Mariama.
Yëkkatil micro bi.
Maa ngi tudd Mariama Ndiaye. Bi ñuy def gàmmu bi fii, bi mu fi daan ñëw fii ci sama papa, ay xaaju guddi la ñuy wàcc fii. Dañuy arrêté fii, ñu jël ma, yóbbu ma. Maa doon togg reeram. Man Mariama Ndiaye maa doon togg reeram.
Kon sa papa moo ko fi njëkk a invité fii à Adéane?
Waaw.
Waaw.
Mooy ndem si Yàlla Ibrahima Ndiaye.
Ci li ma xam. Waaw.
Moo ko yóbbuwaat tamit gàmmu Kolda.
Waaw.
C'est vrai.
Waaw.
Oui.
Maa doon jóge fii dem, ay xaaju guddi la ñuy wàcc fii. Ñu kii leen. Ma nekk foofu ba heure ba kii bi jeex. Bu ñuy def gàmmu gi ba heure bu ñu dellu, ma ñëwaat. Donc paa bi nag moom, man dama nekk nit koo xam ne dama feebaroon. Dama feebaroon.
Lan moo la daloon jamono yooyu?
Man daal, foofu Goudomp sa laa feebar. Dama jógee xaaju guddi laa jóg. Bi ma jógee xaaju guddi, man ak sama rakk Seynabou Ndiaye, ñu génn ci guddi. Mais bu ñu génnee dafa am lu ñu gis muy ñëw. Mais suñu dëkkandoor bi lañ ko tegoon. Maam Sira la, Seynabou Ndiaye ak man. Mais bu muy ñëw, man ñoom laa gunge ji woon. Mais bu muy ñëw, ci gis ko muy ñëw comme nit la, mais bu mu ñëwee ba mu jege du nit. Bu ñu xamee ne du moom, ma kii leen nii, ñu daw. Kon man maa doon mag, ma ne leen daw leen. Ñoom bu ñu duggee na ak man waat, bu muy yegg, bu ma xamee moom tam bu mu sentiree le fii de am na ñu fi ne. Fekk yegg si na, fekk yéen a dugg, ma daanu.
Yow nga daanu.
Waaw. Tiim ma. Loolu nag sonaloon na ma. Dama koy gis guddeeg bëccëg. Damay toog nii di ko xool muy ñëw nii sama kaw. Badiane def na lu ne. Mais keroog bu paa bi ñëwee, ñu wax ko ko. Mu ne ana sama toggkat bi? Mu ne dafa feebar, mu ci biir. Mu ne oo leen ko mu ñëw. Mu xool ma ba mu yàgg, mu ne ma demal fee ba ci buntu kër gi nga dellusiwaat. Mu yor kii bu mu yor nii, bantam boobu.
Way kaanam bi.
Waaw. May ñëw, ma dem ba ci buntu, may ñëw, mu jël bant bi. Li muy wax nag xaw ma ko, mais mi ngi doon wax. May ñëw, mu ne ma bul waaxu de, doxal ndànk. May ñëw di ñëw, paa bi di wax, di wax, di wax ba ma yegg. Ba mu ne ma romb ma, ma romb paa bi. Mais ci man paa bi li mu doon wax man la ko doon wax, mais paa bi am na ku mu doon waxal si ginnaaw. Ma dem ba wër paa bi taxaw. Ba mu yàgg rek paa bi arrêté. Mu ne Astou Ndiaye, mu ne jeex na, kii wér na, dem na. Sama feebar boobu sama papa amul lu mu ci deful. Sama bajaan ci boppam amul lu mu ci deful. Mais loolu dox, demal taxaw fee nga ñëw, looloo wér sama.
Macha Allah.
Am na un jour tamit ñuy gàmmu ba pare, ñuy waxtaan ba ay xaaju guddi, ba jékki-jékki rek génn si biti. Bu ma génnee, Xam nga danay am temps yoo xam ne ñii dañuy nelaw. Dañuy gëmmantu, ñi waxtaan nañ ba mu yàgg, ñii ñuy nelaw ni. Ma génn si ci biti rek, gis ay arab yi toog nii. Mais ay nit lañ, mais heure bu ñëw foofu kenn xamul.
Ay arab ñu toog nii.
Ay, waaw.
Te ñu xees.
Xees pecc, ay ponkal, ay góor yi ponkal. Ñu ñëw toog nii, mais paa bi muy wax ak ñoom, mais li muy wax ak ñoom du arab, du Inde. Waaw. Balaa wax bi leeroon, boo leen demee laaj leen ko Badiane. Ma génn taxaw nii, ma taxaw xool ni, xool ni ba mu yàgg rek ma dugg ci biir.
Foofu si ëtt bi lañ doon kii, te fekk guddi na, xaaja guddi.
Te ñooñu bi ñuy ñëw kenn yëgu ko, bu ñuy delluwaat tamit dañoo jékki-jékki rek dem. Badiane ne ko: "Yow, ana ñi fi newoon?" Mu ne ko: "Samay gan dem nañ."
Même Badiane sa yëgul woon am na ñuy ñëw.
Déedéet. Loolu maa ko gis nii.
Macha Allah.
Ba muy def gàmmu gu kii Kolda tamit. Sama kër pap, noor, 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 noor la. Mais dafa taw ba gouverneur bi jógee këram, ñëw di laajte. Dafa taw ba bi kii suñu kër gi, kii bi.
Pied bi.
Pied bi ba ndox bi dugg si biir. Ak dàll yi nii la doon demee ci kii. Kon nga xam ne kooku du nit ku ndaw. Waaw, du nit ku ndaw. Te man nekk naa fii, man du ma génn guddi. Guddi dañ ma ko tere, du ma génn guddi. Mais guddi ajjuma yi ñu doon def, sama tante ngi. Guddi ajjuma bu amee, sama papa fu mu jaar dina ma yóbbu. Ñu demaan, man maa daan sikar. Dañ kii ñu doon fii, temps yooyu ñoo doon def guddi ajjuma bi. Te bi ma fi jógee dem Kolda, jógee Kolda dem Mali.
Mali.
Sama papa na bu mu gaañoo, maa ko gént. Te fi ma ko gis si gént bi, dama doon dox si dëkk bi nii, ma gis ñi, ma dégg sikar. Ma déggee sikar bi, ma topp sikar bi ba yegg, ma fekk sama papa mu ngi tëdd ci piliyaan bi, mu ngi tëdd ci piliyaan bi. Mais ma gis paa bi nii, moom tam mu ngi toog nii.
El Hadj Mamadou Ngom.
Waaw. Ma gis ko nii ci gént bi, ma ñëw taxaw xool nii, ma gis samay ay nit ñu ma xam foofu. Après ma dugg foofu, ma ne ma fekk sama papa ci gént bi. Fekk sama papa gaañu na, mu ñaanal ma ñetti yoon. Ma ñëw, paa bi nag ba léegi jegew ma ko, mais daf ma xool carrément. Daf ma xool ni, ma taxaw di ko xool, ñuy xoolante, xoolante ba mu yàgg rek ma tiit. Dama yeewu rek ma wax ko gént.
Macha Allah.
Loolu mooy wane moom li muy def amu ci dara lu nax saay.
Lu nax saay.
Waaw.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Lu leer rek lay def.
Macha Allah, merci beaucoup soxna Mariama. Am na solo lu baax a baax a baax. Ñu jox suñu mère bi tam, moom tam mu wax tuuti, mu présenté wu, wax tuuti si mbirum El Hadj Modou Ngom. Présenté wu.
Salaamaaleykum mbooloo bi. Ñu ngi nuyu di leen sant suñu teewaay bi fii. Kontaan naa torop. Dégg ngeen dikk bi dikk ngeen fekk ñu fii. Kontaan naa, loolu fees na suma xol. Ibrahima Ndiaye nelaw na. Wante njabootam yi fàttewu leen kenn.
Dëgg la.
Boobu sant naa leen. Ngeen munta dem, Yàlla Yàlla may leen jàmm. Yàlla fir seen wërsëg. Ngeen bëgg, Yàlla Yàlla defal leen ci.
Amin, amin.
Léegi Mamadou Ngom, man doomam sama doom la jur. Wante alhamdulilah rabbil alamin. Tey ñi yëpp nekk nañu ndey ak baay. Mu jógee fa, doomam mu jël sama sët. Maa gën a bëgg yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Man du ma leen mën a wax dara lu ma leen di war a wax. Xanaa jàmm ak salaam ak xéewal bu rëy ñu bokk ko. Seen doom Yàlla ñu am barke.
Amin ya rabbi.
Man boobu rek laa nekk di ñaan si loxo Yàlla.
Amin.
Ñoom tamit fàttewuñu kenn. Kontaan naa, bég naa. Olof bi na setul. Wante alhamdulilah, mën naa si wax tuuti, sama soxla jeex. Kontaan naa, dégg nga.
Est-ce que mën nga ñu wax tuuti si Mamadou Ngom?
Mamadou Ngom, jàmm ak salaam. Waaw. Man tam bu ma gisanta moom si biir Adiyaan fii, kontaan naa. Dama koy daboon ba Bindaaba. Ñu ne gàmmu am na fa, dañuy dem foofu.
Man ak benn paa, ñun ñaar dong ñooy xar àll bii ñu dem. Bu ñu ñëwee fekk waa Goudomp fii, fekk ñoom dem nañu. Ma ne tey affaire Alaaji rek moo may ci biir Adéane, tey fu mu dugg dinaa fa dugg dem seeti ko. Tëgg tabula yaa ngi fii, ñu ngi koy tëgg. Ma ne ko fii, ma ne paa boobu, ma ne la boor bii la. Mu ne ma ah ah, boor bii la. Ma ne ko déedéet, ñu dem. Ma ne ko ma ne ñoo fekk benn jigéen mu ngi jógee boor boobu, mu ngi ñëw si kaw. Ñu ne ma fu ngeen di dem? Ma ne dañu bëgg a dem Bindaba. Mu ne ma bu leen jaar si pont bi, na ngeen jaar fii. Xam nga mbedd am na, pont bi am na. Ñu topp si borom saret yi, ñu fekk ñu foofu. Jël ñu ne na fu ngeen di dem? Ma ne dañu bëgg a dem fu ñu door noonu tableau bi. Ñu ne jàppale yoon bi rek, kaay leen ma yóbbu leen benn yoon. Man ak paa bi, paa bi sax boobu gaañu. Ma ne ko nañu dem, ñu dem, dem ba fekk gaa yaa ngi commencé sikar. Ma ne fii la. Ma ne alhamdulilah rabbil alamina. Tam boobu moom fu mu munta dem, bugga naa ko di ko toppa rek. Waaw. Mampalaago tam mus naa faa dem, toppa ko bi Mampalaago. Sant naa Yàlla si moom. Man sant naa Yàlla si moom. Sant naa. Fu mu nekk nii, Yàlla ko suuf sedda. Bu baax a baax.
Am.
Lu ni bare nekkoon sama xol, set na wicc.
Set na wicc fi mu toll.
Bu baax moom sama xol. Waaw. Toujours dama waxtaan ak xam ne ma téye foofu ba mu dëgër. Ma ne ko maa ngi koy téye. Sant naa paa bi de. Yàlla moo ko fi nekk. Alhamdulilah.
Jërëjëf mama.
Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Xanaa ñu jox waa ca.
Maa ngi fàttaliku gàmmu bu mu defoon fii. Gàmmu bi daal dañ toog ba ay.
Bu mu defoon fii Adéane.
Adéane. Biñ defee toggee ba ñu waaj ba ñu rosi ba pare. Rek kii bi bañ. Bentenki bi nekk foofu.
Waaw.
Bu jékki-jékki rek càlluweer bi jóg tas si dëkk bi, ci tant bi, kenn mënul xool.
Lan mooy bentenke?
Mbuy mbuyaan yi.
Mbuy mbuyaan, taatu garab
Le fromager.
Ah, voilà, oui, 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 oui.
Foofu dafa am lu fa ne.
Voilà. Waaw.
Bii nii.
Waaw, c'est vrai, merci beaucoup.
Waaw, foofu la dafa am lu fa ne. Xam naa kii yi daal moo ko neexoon. Bu jékki-jékki rek tas. Moom daal kenn xamul ngelaw fu mu jëm, moom daal day jékki-jékki rek doon caliweer bu mag rek. Envoyé ba pare mu envoyé ñu affaire bi. Foofu rek la ko doon tiire. Dëkk bi yëpp jaxasoo, ñi nekk foofu ku nekk ku nekk jóg. Kenn mënul kii, sam papa dugg si biir dëkk bi. Waaw, ñëw leen di kii leen, def leen di arrêté nit ñi. Kenn mënul xool. Kenn mënul xool. Ñu woo paa bi, Alaaji Mamadou. Bu mu ñëwee mu ne dal leen, dal leen, dal leen. Maa taxaw, kenn nettaliwu ma. Ku jël affaire am boobu noonu.
Bantam bi. Kaan bi.
Waaw. Gis nga li mu doon envoyé. Loolu la rassemblé yëpp delloowaat ko. Maa ko taxaw nii, affaire bi daf doon.
Ñun ñëpp teewee.
Nii laa téye sam papa nii.
Ñi fekkee nañ.
Pardon.
Mu delloowaat ko, affaire bi di delluwaat foofu. Ba mu jeex takk. Affaire bi ne teg, mu ne bu leen, bu kenn bougé, togg leen. Ñi wax loolu am beneen kii mu woo Badiane, maa ngi taxaw ak sam papa ni. Mu ne ko am na kuy ñëw, mu ngi yor mbattu. Kaani la. Mais am na lu mu ciy def. Su leen ko joxee, bu leen ko togg. Ndaw si bu mu ñëwee, bu leen ko joxee, jël leen ko. Bu ñu ko jëlee ba pare, mu ne mais su ñëwee, su leen ko joxee rek, woo leen ko. Li nga bu mu ñëwee, ci ginnaawam la taxaw, am na lu mu def ci moom.
Ndaw si bu mu ñëwee, nga ne répété waat ko.
Ndaw si bu mu ñëwee yor kaani bi, dafa ñëw direct dem ci fu ñuy toggee. Lii maa leen ko indil, ngeen yokk ko ci togg. Ñu jël ko, fekk moom avant muy ñëw, paa bi wax na ko.
Góor gi wax na ko.
Waaw. Mu ne ko mais lu mu indi jël leen ko. Mais bu leen ko utiliser. Mais su ñëwee rek naa ko yëg. Bu mu ñëwee mu joxe loolu ba pare, ñu yóbbu ko ci paa bi. Paa bi taxaw ci ginnaawam. Moom ngi woon ginnaaw, mais paa bi ci ginnaawam la taxaw. Am na lu mu doon def ci ginnaawam. Bu mu pare mu ne sama papa kii pare na, pare na, kii dootu defat lu bon ci àdduna.
Laa ilaaha illallah.
Mu ne toj naa buti ginnaawam bi.
Daa ñëwoon pour yàq.
Loolu moom nii, billaahi wal kitaab. Sama kanam nii.
Kër Guye Kébé.
Kër Guye Kébé bi.
Fi lañ daan toggee.
Macha Allah.
Deuxième édition bi.
Waaw, moom mooy première gàmmoom fii.
Deuxième.
Ah, deuxième. Deuxième.
Deuxième édition bi la.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Fii ci Bayal Sambali.
Waaw.
Waaw, foofu la woon.
Waaw, kon ñu jox suñu beneen tata bi, moom tam mu wax si tuuti si Mamadou Ngom. Nga présenté wu.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin.
Man la Malado Ndiaye, doomi Mère Suuko. Adéane, doomi Ibrahima Ndiaye.
Nga de tur bi?
Malado Ndiaye, Ramatulaay laa tudd sax. Moo nekk sama carte d'identité.
Ramatulaay.
Ramatulaay Ndiaye. Di Malado Ndiaye. Surnom bu surnom la. Waaw. Sama papa dafa ma tuddee sama bajjan. Sama yaay tuddee magam bu jigéen, muy Malado Diallo. Tur Malado nag moo law na, mais Ramatulaay moo nekk sama carte d'identité. Maa ngi sant di leen gërëm yéen ñëpp, waa Xayraat. Ñu boo gisee tey ñu xam tey Xayraat, sama papa la. Xayraat bu mosaan ñëw fii, ci moom lañ daan wàcc. Boobu faj ñu woon dara, dañ ko daan topp nii. Mais bu mu commencé gàmmu fii, paa dafa naan gën na leen, gën na leen, gën leen, damay am tey gàmm, ñëpp ñoo fay dem. Man nag sama wax bi du sori. Ay paa lu mu doon wax noonu, góor gi lu mu doon wax yëpp, yëpp gis nañ ko. Naan wax dina am yenn jamono dina métti. Boobu jamono rébellion yi commencé gul, moom yëpp wax na ko, waxoon na ko. Nit na dee, ñu di nga gis ñëw dugg si jumaa ji rendi nit comme ay ginaar. Te loolu yëpp jàll na. Te loolu am na, te góor gi loolu yëpp góor gi waxoon na ko.
Macha Allah.
Waaw. Lii tamit ñëw encore. Ñu naan feebar baa ngi ci àdduna bi, feebar ba àdduna bi, ñëpp ragal. Ñëpp tiit. Fu mu nekk nii ñëpp dañoo tiit fu mu nekk nii. Mais ñun ñu sant Yàlla suñu Borom bu baax a baax. Sant bu baax a baax. Man moom xam naa ne man moom Xayraat moom dafa nekk suma xol. Parce que man sama borom kër bu mu génnee àddina, wax naa ko amul jabaru Moustapha Ngom bi. Man saa bu ma jullee, su may commencé, su ma kabaree rek, su may ñaan ci ñaanu Moustapha Ngom rek, góor gi, billaahi wallaahi tallaahi, bu ma Yàlla di jëlee, lii la may tiimee ni comme paa bi ni ma tiimee.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi tallaahi. Wax naa ko Moustapha mi barke dama bu ñëwee. Ma ko, man ko man de paa bi daf may feeñ. Saa bu ma jullee rek, su ma ñaanee ba mu ne nii sama loxo bi ni may ñaan, dama koy gis ni jaxaram mu yële ni kaamil nii def ma ko nii.
Macha Allah. Est-ce que
Te su ma feebaree nii, su ma amee métit, ma tiit, ma ragal, ma war dem hôpital. Su ma waxee ñetti yoon ci baatu El Hadj Mamadou Ngom ba ñetti yoon. Su ma demee feebar boobu duñ ko gis.
Sa tension ba, sa tension ba.
Mosoon naa feebar fii Ziguinchor, tension bu métti métti ba sama lamiñ bi jàpp. Ñu ne ma demal hôpital, demal hôpital, wala nga demal ci pharmacie bi. Asamaan saa ngi xiin. Boobu maa ngi woon sama jëkkër Ziguinchor. May dem, may tudd El Hadj Mamadou Ngom. Di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd. Ma ni fekkee barke Xayraat, ci barke El Hadj Mamadou Ngom. Dama saxal ko sama biir xol bi. Yàlla suñu Borom, Yàlla ma Yàlla saafaral sama tension bi. Te affaire bi dafa dem ba sama nopp ba ñuy riir. Billaahi, wallaahi, tallaahi. Ma dem ñu consulté ma, seet sama tension. Yow xoolal di su ku noppam bi doo riir, boo ko mel ni ki birig laa yem. Mu tudd turam, di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba ñu ne ma dallu, ma dallu. Après ñu ne ma léegi kaay ñu dugal sa kii di consulté ma. Dama ko tudd, ñu may consulté, ma koy wax sama xel. Xoolal, tension normale laa gis. Billaahi wallaahi taala, bu tamit dama woo amul, ma wax ko ko. Ma ne ko man de amul de, man de góor gi de, saa yi ma ko tuddee rek, bu dee feebar bu nekk sama biir yaram la, su ma ko tuddee rek, duñ ko gis. Ci saa si fu lay baissé carrément, tension bi baissé, tension normale. Affaire bi kéemaan ma si man. Ma woo amul, wax ko ko, mu ñëw rek ma ko amul. Nii. Su fekk sama lamiñ dafa dema ba mu jot, su ma waxee sax doo xam sax, ma mel ni ku muuma. Lamiñ bi diis gan. Mais bu ma ko tuddee rek ci pharmacie boobu, tension bi dafa baissé carrément, def tension normale, 12 xaw ma lan.
Macha Allah. Wallahi.
Saa yi mu jullee nag, saa yi mu jullee, démb rek, barki démb rek maa ko doon wax si néegi amul. Man ko Papa Ngom mi ne ma naa, ma ne ko man de Benn affaire lay gis, man ko góor gi dama koy gis saa su ne. May ci saa mu jullee rek taxaw rek mu gis ko ni mu sol grand boubou bi gris bi.
Dëgg la.
Bu am kii bi daamina bi nii. Billaahi, mu toog nii. Te fauteuil bu rafet, fauteuil en or. Billaahi wallaahi tallaahi.
Macha Allah.
Yore kaamil bi nii. Nga xam ne ku ma koy tiimal nii. May jàng bismillahi rahmaani rahim ba mu yàgg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Nii dama koy gis nii jaxam nii ba ma pare, après ma def nii ak sama yaram.
Macha Allah.
Noonu rek. Loolu moom Yàlla sax dimbal na ma sa côté boobu.
Jërëjëf.
Ma ko mas a bàyyi tamit.
Jërëjëf. Amoon loo xamante ne benn histoire bi nga fekkee si jamono ay gàmmu mu def yenn kéemaan yi yoo xam ne fekkee nga ko?
Paa bi, xam nga man jamono boobu fekk sama mag, sama loxo mag laa nekkoon. Dama dee fekk man sëyoon naa sax. Ma nekkoon fee sama jëkkër. Moo tam moom di moom tam ñoo dégg si te boobu tawaguñu fii. Lu bëri ban gàmmu yi ma commencé woon dem yàggul daal. Man Goudomp la ak bu Kolda. Bu mu def Kolda duuma fi te samp fa Ablaye Ndiaye. Ci bayaalam bi foofu. Waaw, dafa daan gàmmu yu neex. Te lépp lu mu fa daan wax ñëpp gis nañ ko. Lépp lu mu wax dara gënu si.
Waaw, c'est vrai.
Te des na de.
Ah, kon des na.
Des na de.
Kon yan moo des yoo xamante ne yow yum la wax, yum la wax?
Dina am yuy ñëw nag.
Waaw.
Mais kenn xamul daal.
Nga wax ñu yoo xamante ne waxoon na ko. Après feebar bi lan moo nekk ci ginnaaw?
Après feebar bi ay ngelaw. Da daan ngelaw, ngelaw yu métti sax. Ngelaw yu daaneel néeg yi. Garab yi di daanu, waaw. Ñu tax ci période na ci commencement nawet bi. Ngelaw bu rëy amoon na fi, gis nga zinc bii. Daf ko buddi ak ron bi yëpp dem sànni ko suñu kaw zinc bi fii. Yëpp la tëdd. Te boobu ngelaw métti na trop. Ngelaw bu rëy sax ren jii. Commencement nawet dafa doon def ngelaw yu métti, man ba ma ragal, ma ne paa bi lu mu la wax mu ngi ñëw de. Te nee na dina am jamono jant bi dañ koy téye. Day nekk digg bëccëg ndar ka ma caw, 2 heures pile lay doon. Ko de, waaw.
Kon lu ñuy di naan 5 heures, après bu ñu jullee 5 heures la, kon du boobu.
Ah, xaw ma daal, mais wax na ko de. Xaw ma na si ban heure lay doon daal, mais ñu ne dina mas a am. Jant bi dinañ ko mas a jàpp. Te boobu nag kéemaan trop.
Jërëjëf, jërëjëf, soxna Ramatulaay. Kon damay delluwaat sama paa bi, Aliou Sy, tonton Aliou Signaté, sama papa. Bon, papa, qu'est-ce qui vous a vraiment marqué chez El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom?
Bien. Moi d'abord, je vais le dire après. Donc, je suis très content
Le micro.
d'être venu ici. El Hadji Mamadou Ngom, il a disparu. Mais il est resté dans le cœur de ses talibés, comme nous, les croyants. Un jour, c'est Gamou qui disait que la dame l'a raconté ici.
Oui.
Ce jour-là, il y avait un ministre qui doit faire une réunion ici. Un ministre. Mais ils ont plié bagage. Ils sont partis. Il n'a rien dit. On l'a dit, bon, il y a un ministre qui doit venir. Bon, laissez-le là-bas. Ñun ñu toppatoo suñu liggéey.
Waaw.
Waaw. Mais après, le gars, le ministre, ils ont plié bagage, ils sont partis. Ils sont partis, oui.
Moom yàlla bu mu jógee daf leen fekk ba foofu.
Waaw, daf leen fekk, moo leen tas.
Ci tànt bi. Fële boobu am na ñëwoon fii.
ñun, Man mii, Amoon na ñëwoon bu ñëwoon fii aux environs de 17 heures et quelques.
jigéen la sax.
On couvrait une maison, ça d'ailleurs. On est descendu rapidement. Sans terminer la maison, Mamadou Ngom est venu, Mamadou Ngom est venu. On est allé là-bas. Il était assis avec le mari de la dame là, mon oncle, ça d'ailleurs. Toujours lui, si il est assis, il a sa main là sur sa tête comme ça.
Oui, toujours, oui. Il a sa main sur sa tête comme ça. Il m'a regardé comme ça, il me dit: viens. J'étais tellement sale. Il m'a dit: assois-toi, toogal fi, toogal. Toog. Il a demandé au vieux là, celui-là, je ne sais pas qu'est-ce qu'il lui a dit. Le vieux m'a regardé comme ça, après ils ont parlé là-bas. Mais après, je ne sais pas qu'est-ce qu'ils ont dit de moi. Mu di toogal. Fii nga dëkk? Ma ne ko waaw, fii laa dëkk, fii laa juddoo. Mu ne ma aha, c'est bon, dina baax. Même s'il venait ici à 2 heures, je vous l'ai dit ça. S'il venait ici à 3 heures du matin, sauf si je ne l'ai pas entendu. Si je suis au courant, je me lève subitement. Oui. Je vais à sa rencontre. S'ils vont continuer, ils continuent à mon grand regret. Parce que je n'avais pas de moyens pour les suivre. Mais ils continuent à mon grand regret. Oui. Même s'ils passent ici, en allant faire des gamous dans les villages là-bas, bon, je n'allais pas avec eux, mais je le regrettais parce que je n'avais pas de moyens.
Ça te faisait vraiment mal au cœur, quoi.
Oui, ça me fait mal au cœur. Oui. Là, Mohamed, tellement que je l'ai aimé. Je dis que Khayratil, moi, je le sens dans mon sang.
Ça, c'est vrai.
Khayratil. Oui. Vous savez, si vous avez un appareil là qui doit regarder l'attitude de Khayratil dans mon cœur là, vous le saurez. Wallahi, billahi. Parce que Mohamed Ngom, man, personne ne me l'a dit. C'est moi qui l'ai vu comme ça, je l'ai écouté attentivement. Et puis je l'ai regardé sérieusement, qui est cet homme-là. Parce que Mohamed Ngom, même ses passés, sa vie privée, il le raconte. Billahi wallahi. Sa vie privée, il le raconte. Il a fait la mécanique. Il me dit, il disait, sama néeg bi, benn boor ñax la woon, benn boor kii la. Moi, je l'entendais dire ça.
Tellement il était tellement simple.
Il était tellement simple. Il était tellement simple. On ne pouvait pas regarder avec quelqu'un. Non, non, non. Mohamedou Ngom. Non, non, non. Et puis moi, je n'ai jamais vu un gars comme Mohamedou Ngom depuis ma naissance. Je vois des shérifs, je vois des Arabes qui viennent ici. Il y a des Mourides qui sont là. Lahad Mbacké, je l'ai serré la main comme ça. Et qui, Mourtala Mbacké, je l'ai serré la main comme ça. Abdou Aziz Sy Dabakh, je l'ai serré la main comme ça. Il est venu jusqu'à dans ce village-là. Mais c'est qui, celui qui me marque comme El Hadji Mamadou Ngom? Non, non, non. Non, non, non. Billahi wallahi tallahi. Parce que je l'aime. Pourquoi? Mohamedou Ngom ne dit personne sinon le Dieu et son prophète, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Oui. Cause pour laquelle je dis que Mohamedou Ngom, je le comparais pas avec quelqu'un. Non, non, non. Jamais. Jamais. Je vous le répète encore, Khayratil, je le sens dans mon cœur, dans mon sang.
Allez, Alioune Badara.
Je ne sais pas si vous m'avez compris. Khayratil, chaque fois, Papa Ngom mi, une fois je le dis, vraiment nous, si Dieu nous donne la chance et une survie, on veut reprendre notre gamou ici à Adéane, si on a les moyens. Oui.
Bëgg nañ ko de.
Bëgg nañ ko.
Bëgg nañ ko moom.
Bëgg nañ ko. Bu ñu Yàlla maye gudd fan ak wér gu yaram, bëggaat nañu sunu gàmmu bi dellu si ci palaasam. Mais xam nga sunu loxo bi ñu moo jotul suñu ginnaaw rek. Waaw, loolu C'est ma pensée. Ça.
Bien.
Oui.
Quelle doit être l'attitude d'un khayrat, d'un vrai khayrat?
Ah, l'attitude d'un vrai khayrat, c'est se présenter et manifester le fond du mot khayrat. Le vrai sens du mot khayrat. Voilà. Manifester ça. Montrer aux gens que Khayratou n'est pas mort, il est toujours vivant. Oui.
Mu ngi dunda de.
Oui. Oui.
Xayrat moom mu ngi dunda kay.
Et puis, Vous êtes venus nous faire revivre encore les bons moments de Mouhamadou Ngom. Vraiment, on dirait que je le vois comme ça. Mouhamadou Ngom, on dirait que je le vois comme ça. Parce que tellement que, bon, il est vraiment présentable. Il se présente très bien. Et il présente ses compagnons.
Ah oui.
Oui, Mouhamadou Ngom. Oui. Oui. Il est décédé, mais il reste toujours dans le cœur de ses semblables. Wallahi billahi. Tout ce qui connaît Mouhamadou Ngom, je ne sais pas le connaître comme ça de nom ou bien de bon, je le connais de vue comme ça. Non, non, non. Connaître en fin fond de son cœur. Wallahi, toujours Mouhamadou Ngom vit avec toi. Tu vis avec Mouhamadou Ngom, il vit avec toi. Oui. Parce que le produit que nous voyons comme ça là, le Abajada.
Abajada, oui.
Beaucoup ont fait le Coran, beaucoup ont lu le Coran, beaucoup ils ont développé les connaissances dans le Coran, mais ce Abajada là, et il est resté un.
Baax na de.
Abajada, il est resté un. Parce que le jour où moi, on m'a destiné que on va t'envoyer ce Abajada là, ce jour même, je l'ai rêvé. Abajada, Abajada. Ah, mais c'est comme si, je ne sais pas si vous vous rappelez très bien, depuis que la Fatiha descend, tous les autres sourates, il vient, Djibril amène, il donne ça, il présente ça au prophète. Lui seul. Abajada m'est venu comme ça, escorté comme la Fatiha. Depuis que Djibril a mené la Fatiha, il y a combien de malaïkas ici, il y a combien d'anges ici qui l'ont escorté. La Fatiha, je l'ai rêvé comme ça.
Dans ton rêve là?
Oui. Beaucoup de personnes qui sont venues porter ça avec ce Mohamed là, Ahmed Ndiaye. Oui. Ça, c'est mes copains, bon, ce sont eux qui m'ont accompagné. Ça, c'est pour toi. Je l'ai même dit ça à madame. Man, j'ai rêvé de la Fatiha là, Abajada là. Abajada bi, ku ko seet bu jàpp du yëfu caaxaan de. Ça a brisé tout. Oui. Fépp foo ko manti jëfandikoo, di ko gis sa bopp. Waaw, waaw. Abajada mi ngay gis nii. Garab la, bon, am na ay samadu ci biir Alxuraan, samadu garab la.
Samadou.
Samadu. Garab la.
Ça fait quoi? Samadou, ça fait quoi?
Pardon. D'abord, ça c'est hors antenne.
Hors antenne.
Oui. Et puis aussi,
Après, tu me le donneras.
Et puis aussi, je te dis que Mouhamadou Ngom, Mouhamadou Ngom est plus grand que tout ce qui croit grand au Sénégal ici.
Répète-le.
Je dis que Mouhamadou Ngom, il est plus grand que tout ce qu'on dit grand ici au Sénégal. Est-ce que vous m'avez compris?
Oui, on t'a bien compris. Ça, c'est bien quand même.
Hein?
Ma ne il l'a dit lui-même et il l'a montré.
Il a fait la preuve. Il a fait la preuve. Il a disparu ici pas quelques mois. On a vu une étoile là qui brillait comme ça, plus que l'étoile. Moi, je l'ai vu. Chaque fois, je sortais pour voir ça. Est-ce qu'il a apparu? L'étoile là. Après le décès de Mohamed Ngom. Et je veux me définir en mandingue.
Dal ngeen soose.
Vas-y, vas-y.
Wala nan ko Mouhamadou Ngom ate mu baa le ti. Géej la, ak lépp loo foogul mu ngi ci biir géej.
Ci géej gi.
Loo gis sa bët, loo gisul, mu ngi ci biir géej gi. Wallahi Mouhamadou Ngom, foo ko feeñee nga defe ne i funtita i kara wo kara miŋ na, i si a miira ko a be batoo to wo le to.
Est-ce que
Voilà, foo ko feeñee, da ngay foog ne foofu la may xaare. Maanaam.
Nee na foo ko yaakaaree rek, foo ko yaakaaree rek.
Di nga ko fekk ko.
Nga yaakaar ko fa fekk rek, doo ko fa fekk.
Doo ko fekk.
Feneen nga koy gisee.
Et puis moom dafay mel ni Mamadou Ngom dafa mel ni soo ko tuddee nii wala nga wax leneen ci biir Alxuraan bi, mel ni soo jàppee mu gëmm nii, nga jàppa noppam bi, nga ne ko lu ma jàppa nii, mu ne la sama nopp. Mouhamadou Ngom noonu la. Mais est-ce que vous m'avez saisi?
Non, répète-le.
Non, pas tellement.
Pas tellement, non.
Voilà, moom nu mu mel. Nu mu mel, li mu xam ci Alxuraan bi, nu mu xamee Alxuraan. Mel ni ci man su ma toogee nii, nga ñëw nga jàpp sama bakkan bi nii. Nga laaj ma fu ma jàppa ci ca yaram bi, damay ne sama bakkan bi. Directement.
Ça veut dire que noonu la xamee Alxuraan.
Noonu la xamee Alxuraan. Soo ko yeewee nag, soo ko même su nekkee suy nelaw. Suy nelaw sax laa lay wax. Mu bàyyi fi waxtaan bi ci beneen surat. Nga yee ko ci xaaju guddi, nga ne ko ñu continuer waxtaan. Foofu la koy jëlee. Foofu la koy jëlee. Ma ne Mouhamadou Ngom, foo ko mante tollu ëpp na foofu. Foo ko manti misaal ëpp na foofu. Waaw. Bon, ñun lu ñu metti sax d'ailleurs, Mouhamadou Ngom yàggu fi gàmmu, Yàlla dal ko jël. On ne pouvait rien là-bas. Mënuñu ci dara. Parce que c'était le destin. Oui, mais li ñu bëggoon Yàlla bàyyi ñu ko woon fii tuuti ba waxtu wi. Mais xam nga Yàlla ku mu gën a soxla daal doo yàgg. Mouhamadou Ngom noonu la mel. Même soo ko gisee ma ne la, il est plus grand que tout ce qu'on dit grand au Sénégal ici. Je dis qu'il est plus grand que tout ce qu'on dit grand au Sénégal ici, Mouhamadou Ngom.
Mais vous avez fait des tournées avec lui?
Non.
Non, non.
En ce moment-là, bon, je travaillais ici, là, je n'avais besoin, je ne pouvais pas me déplacer, tu sais, celui qui n'a rien ne peut rien faire.
Oui, c'est vrai.
Cause pour laquelle. Sinon, bon, il me dépassait ici, il allait, bon, je ne pouvais rien, mais ce n'était pas mon souhait. J'allais aller avec eux, ou bien j'allais mon moyen de transport, mon moyen de déplacement, je vais avec eux. Oui, mais je dis, quand on n'a pas, on ne peut pas faire ce qu'on a, ce qu'on veut. Quand on n'a rien, on ne peut pas faire ce qu'on veut. C'est ce qui m'est arrivé dans le problème de Mohamed. Oui. En ce moment-là, bon, j'étais aussi jeune. Bon, l'ambition là était vraiment palpable, ce que je dis, ce que je peux dire. Bon, il y avait Un peu le football dans mon crâne là.
Oui, oui.
Oui, si c'était bon, dépassé à cet âge-là un peu, et vous allez me connaître à Teungueth. Oui, donc je le dirai, vous allez me connaître à Teungueth. Même l'année passée, mon dernier voyage à Dakar, ce jour-là, à Teungueth là-bas, il pleuvait tellement, la pluie avait envahi tout le goudron là. Je dis, ça c'est le, je dis, ben là, c'est ici qui est Teungueth.
Ah, ça c'est vrai.
Ma dama ko wax, dama ko woon, ma ne ko fii mooy Tëngéej, fii mooy Tëngéej. Police yaa ngi taxaw, ndox mi ba fii ci yoon bi, ñuy limité yoon bi nii, yoon bi fii la yem, yoon bi fii la yem. Toujours maa ngi xool Tëngéej parce que je ne suis jamais arrivé là-bas. Cela m'a fait vraiment mal. Au temps du vieux, vraiment je devrais connaître Teungueth.
Ça c'est vrai. Mais aujourd'hui, comme on a vu que ici à Adéane, depuis longtemps, il n'y a pas de Gamou. Depuis longtemps, il n'y a pas de Gamou, alors que maintenant vous êtes vieux. Les autres, ce sont des vieilles. Les enfants ne connaissent pas maintenant El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Quelle stratégie que vous avez préparée pour le moment pour faire revivre ce...
Vous m'avez posé une véritable question que j'aime très bien. Là, moi, j'ai des partisans ici, celle-là, celle-là, celle-là. Et l'appui de Moustapha.
Moustapha Ngom.
Moustapha Ngom. On pourra réunir les gens. Jusqu'à présent, ils sont là, les enfants là, on pourra leur faire connaître qui est Moustapha.
Moustapha.
El Hadj Mamadou Ngom. Parce que il y a des enfants ici là, jusqu'à nos jours, ils connaissent Mohamed Ngom à travers de ces chansons-là.
À travers de ces chansons.
Oui, ils connaissent. C'est resté mémorisé dans leur mémoire.
Mais ils connaissent Sa personnalité.
pas sa personne. Non, non, non. Ils connaissent pas sa personne. Eh oui, oui, moi j'entends, man wallahi dégg naa ko, waaye masuma koo gis. Ñoo fi bare. Te ñun lu ñu bëgg tey, ñu organiser xale yooyu, ñun sax ñu teewee leen. Ñu organiser suñ benn gàmmo bu takku. Ñu xam ne Mouhamadou Ngom nekku fi, waaye xelam baa ngi fi. Waaw, waaw, waaw. On pourra passer par Papa Ngom, par ces communiqués-là. On pourra le faire passer par Papa Ngom, qui va vous le traduire, qui va vous le dire.
Inch'Allah.
Oui, oui.
Inch'Allah.
Chaque fois, bon, je lui dis, le Gamou de Adéane, vraiment, ça n'est plus, mais ça me fait très mal. Ça me fait très mal, billahi.
Merci beaucoup, merci beaucoup, papa.
Merci, je vous
Merci. Mais pour la dernière question, qu'en pensez-vous sur la tournée de Kifne TV, la télévision Kifne TV, pour de retracer encore les, comment dirais-je, les bons moments de El Hadj Mouhamed Moustapha Ngom?
Merci. Juste ça nous fait plaisir. Parce que vous nous faites revivre encore et remémorer les faits passés de Mouhamadou Ngom ici. Ça nous fait plaisir. Et nous sommes très contents de la tournée du Kifne
Kifne TV, oui.
Vraiment pour les traces de Mouhamadou Ngom. Je savais que, je croyais que ils nous ont oubliés. Mais non, c'était tout à fait le contraire. Ils ont l'esprit, ils ont les mémoires sur nous. Oui, oui, ils nous ont mémorisés sans Mohamed Ngom.
Ah, ça c'est vrai.
Waaw, ça, nous sommes très contents du déplacement du Kifne TV pour nous rencontrer sur le sujet de Mohamed Ngom. Merci, je vous remercie.
Merci beaucoup, papa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous sommes très contents. Merci beaucoup. Jërëjëf, vous aussi mën ngeen jël ngeen tëj ngeen wax ñu seen xalaat tamit si ñëw si noo leen xalaatee si tournée Kifne TV.
Xanaa kontaan rek.
Yëkkati micro bi.
Kontaan nañ ci trop te ñu ngi ñaan Yàlla mu jëm kanam ci kattanu Yàlla, ci daraja Muhammad, parce que Alaaji Mamadou Ngom, lépp lu mu mënte wax, gis nañ ko. Rébellion bu muy commencé, balaa muy commencé, daf ne côté nii lay jóge, foofu la ñuy duggee. Mu ngi commencé hôtel la Joola. Foofu la gaa yi njëkk a attaqué. Te li mu wax ne dinañ rey nit comme ay melentaan, te loolu am na. Kon képp ku gëm Yàlla di nga gëm Alaaji Mamadou Ngom, képp ku gëm yonent bi di nga ko gëm. Waaw, te ñun moom la ñuy ñaanee, moom la ñuy jullee.
Macha Allah.
Waaw, te dañuy ñaan Yàlla bu ñu jullee ba pare, Yàlla nañu Yàlla saxal ci dinnaay Alaaji Mouhamadou Ngom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mus naa nekk di julli Goudomp. Ma julli ba pare, may wér allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mu ci biir ubbi yëkkati buntu bi, ne li ngay ñaan baax na. Dëkk damaa jóg lem sam, dama tiit, damaa lem kii bi rek ma dugg. Mu xool ma rek muuñ, dama tiit. Noonu laa arrêté, noonu laa lemee affaire bi rek génn. Kon képp koo xam ne bëgg nga sa bopp daal, jàppal yoon bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jox suñu moom tam mu tëj, mu wax ñu xalaatam si tournée Kifne TV bi.
Waaw, ñu koy ñu leen di gërëm di leen sant seen teewaay. Kontaan nañu wax dëgg Yàlla. Tey moom mu ngi nekk El Hadj Mamadou Ngom mu ngi fi tey. Waaw, kontaan nañu trop wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñu ngi koy bëgg nañu nag fii am gàmmu, bëgg nañu torop. Man yàgg naa ko wax, même sama goro bi sax mooy mère Binta Seydi. War ngeen ko xam, kooku xaritu paa bi benn bakkan la. Paa mère Binta Seydi mu ngi fii si koñ bi fii, mais dafa génn àdduna. Ay doomam ñoo ko, man doom bu góor mooy caatam, caat bi moo takk sama doom bu jigéen.
Waaw.
Ñoom dañuy def gàmmu, man ne naa ko, man bu ngeen def gàmmu Adéane fii, da ngeen koy tollale ak ñu waxtaan ak waa Xayraat, ndax ñu mën a déggoo nekk benn, comme ça Xayraat mën a taxawaat encore Adéane. Yéen bu ngeen gàmmoo guddi gi, ñoom fekk ñoom tam ñëw nañu bëccëg gi, ñu démarré def ko yendu. Comme ñun ñoom saa bu ñu gàmmoo sëlës dañuy def takkusaan. Ñun tamit bu ñu d'accord waa Xayraat, ñu def ko benn. Waxoon naa ko Seydou, sama goro bi, Seydou Touré, wax naa ko, yàgg na de. Parce que moom tam affaire Xayraat bu mu nekkee xale, invitation Tëngéej, yaa ji ni la koy téye ni si loxo bi nii di ko yóbbu, boobu fajuloon dara. Billaay, kooku tam dafa saxal Xayraat si biir xolam ba nga xamante Caaxaan ak Papa Ngom saa bu ñëwee da koy dem nuyu.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la.
Day dem nuyu mère bi. Même mère bi tam bu mu gaañoo, Papa Ngom ñëwoon na jaale.
Dëgg la, dëgg la.
Ñëwoon na jaale dëj bi.
Dëgg la.
Waaw. Ñu koy bëgg nañ ko wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Mère, yow tam looy tëjee? Nga wax ñu tam si.
Alhamdulilah rabbil alamin. Sant Yàlla, sant borom. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Jóge dëkk ba dëkk, ngeen fekk ñu fii. Waaw, maa ngi leen di sant de gërëm leen. Na Yàlla sàmm leen, yonent bi sàmm leen.
Amiin, amiin.
Sàmm leen.
Amiin.
Xale Ngom nañu tëj si gannaawam ba tey.
Amiin.
Waaw. Man nag sama goro la. Sama lépp la. Ma bugg si xolam.
Amiin.
Waaw. Keroog buñ ma nee dafa nelaw, ba tey damay toog seet kayit bi, ma ne, ah, dëgg la, lu am am na rek. Ma ne suma wujj bi, Yaay Fan Njaay. Ma ne ko mère Sarr, mu ne ma, ma ne ko, ah, suñu yaakaar bi dem na de. Mu ne kan? Mu ne ma, ma ne ko Allah. Mu ne ma kooku fu mu dem? Ma ne ko dafa gaañu. Mu ne kooku xanaa Njaay lay xaaroon. Ma ne ko ah, ñoo bokk benn mbuus de, xaritam benn bakkan. Waaw, sorantewuñu. Amul sa bés yi ay sax. Paa bi gaañu, 2 fan, 3 fan bi yónni ma. Mu ne paa bi dem, nelaw na. Maa ngi leen di sant. Ngeen jógee ba dëkk ba dëkk, ngeen fekk ñu fii. Sant naa Yàlla, sant borom. Alhamdulilah rabbil alamin.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, Moulay, jërëjëf ak sa njaboot yi. Waaw. Lu ngeen bëgg, Yàlla Yàlla defar ñu si jàmm.
Amiin.
Ñëw ngeen fi si jàmm, Yàlla ngeen dellu seen néeg yi si jàmm.
Amiin ya rabbi.
Waaw. Amiin. Laa mën a wax. Man te maa ngi waaj pour ñëw Dakar.
Waaw.
Xam nga ban bés lay jógee fii na dem.
Incha Allah.
Ma préparé woon doole ma fa bàyyi, damay ànd ak yéen.
Incha Allah.
Wante xam nga waaj jigéen du jeex.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. C'est vrai.
Maa ngi di gërëm di leen sant.
Waaw ji.
Moulay, njabootam yi. Pangom mi ngi fii. Yéen ñëpp doon ngeen ma ay goro. Waaw, jërëjëf jëf.
Ku amul jabar na, Yàlla nga am jabar.
Incha Allah, dina ñëw.
Waaw, wante man affaire ñaareel yi, ñetteel, déedéet. Man ñaareel laa.
Jërëjëf.
Waaw, man ñaareel laa de.
Jërëjëf, jërëjëf, mère Sukut. Merci. Léegi nag ñu jox sëñ Moulay. Ñu jox sëñ Moulay mu tëj, waxtaan tuuti si El Hadj Mamadou Moustapha Ngom.
Waaw. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Sama jëkkër la nag, dama ko bëgg a nangu, loxo amul.
Wax nga dëgg.
Wante amul, neexul bayee de.
Waaye macha Allah.
Kon ngeen yóbbaale ma.
Waaw, incha Allah.
Papa Ngom du ma nangu yóbbu. Mu ne ma amul, mu ngi fii.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi leen di
Jërëjëf. Léegi ñu jox sëñ Moulay mu tëj waxtaan tuuti si yonent ak si El Hadj Mamadou Moustapha Ngom tuuti. Jërëjëf.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad. Wax dëgg Yàlla, leen fi fekk moom dañoo kontaan bu baax. Parce que lii rek lañ doon xaar. Waaw, parce que Adéane dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk cosaan la. Te xayraat daf ko war a dekkilaat bu baax. Comme ni ngeen ko waxee, loolu yëpp dinañ ci jàpp ba mu taxawaat. Parce que gàmmu Adéane lu war la. Parce que góor gi daf fee defoon kéemaan yoo xam ne ñoom mënuñu ko fàtte ba léegi. Ba ñu demee kër gële, nañu dëggu, ñu ñëwaat at lii, loolu dafa wane ne fii affaire am warul arrêté, warul fay. Parce que li ñuy def nii sax presque Yàlla moo ñu ko def. Waaw, ñëwaat fii ba gars yi xam seen taxawaay, seen dëggu te seen lépp. Parce que Kifne TV télé bu loo xam ne ñu bari dañ koy seetaan si YouTube. Te boobaa waaw, ñu bari na, même ba si gouvernement bi sax am na ñu koy seetaan. Loolu bu tolloo foofu, xam nga ne li ñu wax fii yëpp dañ koy tegaat, ñoom ñu koy gis, xam ne fii nekkate am na ay membres yu am doole, yoo xam ne bu leen mayee gàmm, ñoom vraiment dinañ gënaat sigil fii. Parce que li ngeen wax rek, góor gi mësul nax kenn. Waaw, góor gi moom amul importance pour nax nit.
Habitudes.
Parce que da daan jëriñ nit ñi. Parce que ki daan jël alalam ñëw def si yoonu Yàlla, balaa muy ñëw day jiital xaalis ba pare. Ba ngeen am xaalis ba pare mu soog a ñëw. Buy ñibbiwaat bàyyi fa alal. Kon kooku naxul kenn. Parce que mu njëkk ba da am na ñoo xam ne dañ daan ñëw fii di nax nit ñi. Bu ñu ñëwee gane si leen, jël seen alal bu bari. Boo bayee nga xaaj li nga bay, jox leen ñu yóbbu, ñu lekk sa alal. Moom nag nee na loolu affaire naxaate la. Mu ne Yàlla moom, booy dimbali nit ki, waroo fekk mu am alal ba pare nga koy nax. Mu ne loolu nit waru ko def. Kon chance boobu nag bu demee ba defal ñu ko, loolu moom sant Yàlla bu wér la. Te Adéane moom vraiment ni ma leen gisee, gàmmu rek lañu war a am. Waaw, waruñu am leneen lu dul gàmmu. Te bu neex Yàlla dinañ ci xar suñ tànk tubéy bu feebar bi demee, parce que feebar bi mooy suñu cat rek. Bu demee rek, yu bari bu neex Yàlla dinañ ci taxaw. Parce que feebar bi waxoon na ko. Ñëwoon na am na balaa bu wàcc nii ba beneen asamaan. Mu ne mu ngi taxaw foofu. Ndigal Yàlla rek lay xaar. Mu ne waaye bu wàccee, mu ne ñu bari dinañ si dee. Te mu ne ñaan mënu si dara, jàng kaamil mënu si dara. Mu ne lenn rek moo si mën dara. Mu ne nit ñi dellu si Yàlla. Mu ne boo gisee Yàlla mer nii, nit ñi ñoo dellootul si Yàlla. Waaw, nit ñi kenn mënatu leen waar. Parce que koo si waar mu ne la fii àddina la, bu ñu kenn damm. Léegi nag ñoom tey Yàlla ak leen di damm, mënuñu si dara. Parce que Yàlla moo moom nit ñi. Nit ñi dañoo war a xam ne nit ñi kenn moomu leen, Yàlla moo leen moom. Buñ demee ba nit moo leen gënal ko Yàlla, Yàlla wane boppam. Parce que àddina bi yëpp la ñu yàqoon. Franc-maçon yi, ñu defkat yu bon yi, liggéeyante bi, iññaanante bi, kenn buggul sa moroom dem. Bu boobaa nag Yàlla du seetaan noonu àddina bi di continuer noonu. Mooy li ngeen wax nii rek, dane woon dina tollu jamono, dinaa réer ba kenn du ma xam ne fu ma nekk. Waaye dinaa ñëwaat. Boobaa mu ne àddina bi beneen affaire lay def. Mu ne Yàlla balaa boobu mu ne di ngeen gis foo toll ngeen dégg Ngom Tëngéej. Mu ne Yàlla mooy def benn affaire. Mu ne damay réer ba nit ñi defe ne dootu mu ñëwaat. Mu ne ma ñëwaat. Bu boobaa riir boobu mu ne dégg mooy tax mu ne boo gisee gouvernement bi Yàlla di leen xiirtal ñu yaatal tali yi, yaatal mbedd yi, mu ne sama ñëw moo tax. Mu ne bu ma ñëwaatee, mu ne boobaa beneen nit laay doon, parce que meru Yàlla laay faj. Mu ne bu boobaa ku ma fekkul si Yàlla, mu ne boobaa di nga xam. Mu ne man ñëwuma pour sëriñ ñii, man mission moo jaar si man. Moo tax li nga doon wax nii rek, moom dafa nekk koo xam ne bari na ñuy tudd ñu foor, waaye bokkul ak ñoom si fooraay. Parce que koo xam ne Alxuraan daf ko bind ay junni at te ñëwagul. Bu ñëwee ba dëggal ne man la, ñu xool ko si hadiis si yonent bi mu nuroog moom, ñu xoolaat ko si yonent bi mu nuroog moom. Kon kenn mënu ko réere. Parce que yonent bi rek moo daan def ni mu daan doxale. Te yonent bi dane kooku bu ñëwee du ma moy, fi ma tegoon sama tànk lay teg tànkam. Te góor gi ñëpp xam nañ ni bi mu ñëwee moyul yonent bi.
Waaw, jéemul jël place yonent bi, jéemul wan ne maa gën yonent bi, jéem dana lépp loo leen mën a jàpp, jàpp leen doomu Abdoulaye. Boo leen bëggee Yàlla suturaal leen, jàpp leen doomu Abdoulaye. Boo leen bëggee Yàlla baal leen, jàpp leen doomu Abdoulaye. Kooku mooy seen sauvetage. Waaye gis nga, mu ne boo leen ko toppul, di ngeen rëccu si li ngeen doon ñëwee si àddina. Kon nag ku la wax loolu nag, wax dëgg Yàlla naxu la, teg na la si sira yoon boo xam ne nii yoonu dëgg la. Te ba tey jii nii dëkk boo dem, bañ demee démb fenn Balma bi, même chose ak ñii dañoo dem sax ba ne dëkk bi dëkk Alaaji Moodu Ngom ngir rek yéemu si.
Macha Allah.
Parce que jinne balaa leen sonal, chaque at mu rey fa lu mat juróom benn nit wala lu ko ëpp. Mu ne day dëpp gaal gi. Mu ne ba mu fa duggee ba rey jinne boobu, ba tey jii nii gaal këppatu. Mu ne dëkk ba leen fa daan sonne coono amatu. Mu ne te jinne bi da daan def loolu. Mu ne kon kooku kay mooy borom dëkk bi. Ki nga xam ne daa dugg si dëkk bi rek, dëkk bi lépp am jàmm. Mu ne kooku kay mooy dëkk ba bu ñu sañoon li ngeen di jooytu nii, loolu la ñuy jooytu. Mu ne ngeen ñëwaat fi dekkalaat affaire yi. Te loolu vraiment loolu suñu sawarte la, te suñu loolu mooy suñu tournée. Ñu fexe fa fu mu jaaroon ñu yëkkatiwaat dooleel ko. Parce que moom njëriñ la si Sénégal. Nee na même booy dox boo gisee jinne, owal sama tur.
Ah waaw.
Li kii wax nii rek. Mu ne boo jàkkee dëgg, jinne ñëw bëgg la jommal, neel yaa Mamadou Ngom, mu ne nga xool. Da ngay xam ne mu ne lan laa uteeg nit ñi. Mu ne man waxuma nii kese nii rek, comme nit ñi ni ñuy waxee nii. Mu ne man bokkuma ak nit ñi de. Mu ne foo jaaxlee ooma. Foo jaaxlee, mu ne même boo gisee lu lay tiital nii, mu ne ool sama tur nga xool. Mu ne bu boobaa di ngeen xam man lan laa uteeg nit ñi. Te ñun ba tey gis nañ ko. Mu ne foo leen amee problème, picc dina ñëw wër leen, assuré leen. Ba si démb, wallahi azim, bu ma Yàlla bu ma fekkee suba, si guddi gi, xaaja guddi, xaaja guddi la ñëw ak wër foofu ñu nekk yëpp, di dem di ñëwaat, di dem di ñëwaat, di dem ba fajar di bëgg a jot, mu soog a ne fes dem yoon. Te xaw ma fu mu jaar, dama jékki gis ko mu dugg si biir kii bi. Te fu ñu dem assurance dara nar a am, nga gis picc bi di ñëw di doxal. Ku ne koo xam ne yow mu ngi dee, bi muy dund mu ngi defar, di dee di defar, kooku kay lu mu la wax nga war.
Est-ce que wallahi, wallahi.
Di defar ba pare nga nekk si foo jàkkee kii ko, te ni mu ko waxee dëgg la de.
Man Man moom ma jàlle su ma ko tuddee rek.
moom super puissance. Waaw.
Léppay, léppay, léppay.
Super puissance. Jërëjëf.
Xam nga Mahdi ñi koy woote dafa bari. Mahdi ñi koy woote dafa bari de. Waaye pire bi moo jafe gis. Waaw, pire bi moo jafe gis. Da ngeen koy xool rek. Nattuwaay bi jarul ngeen di sori. Boo leen xoolee pour ngeen xam góor gi li mu wax dëgg la rek, xool leen ko si Tafa bi mu duggee Adéane ak Adéane bu njëkk. Waxuma la moom kese, xoola Tafa bi mu duggee Adéane, ngeen seetlu avancement bi mu am. Ak ba mu fi duggul woon. Loolu rek doy na teg.
Doy na de.
Waaw, nga xam ne kon li takk si moom segam moo mën a pousser dëkk. Ak kon moom mooy kan?
Waaw.
Góor gi bokkul ak nit ñi. Leer la.
Musul toog ci daara di jàng de.
Waaw. Nee na moom yonent bi moo ko jàngal. Ba muy jàng si naaj bi lay xool. Mu ne Yàlla ñu koy bindal muy bind. Ba noonu la xamee Alxuraan ba mu jeex. Nit mosul ñëw si, waaw, mosu ko, kenn mosu ko jàng.
Loolu la wax. Amul, bon.
Waaw.
Ku mu jiital de.
Mukk.
Mu may la kër.
Ah, Sëñ Moulay, yëngalal xolu paa bi si salaatul yàkkula na salo bi.
du loolu.
Sànq jooy na ko fi. Yëngal ko tuuti waay. Ah, si yëngal la ndax si géew bi sikkar tuuti, ñu gàmm tuuti salaatu bi. Acca.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo. Salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo. Salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo. Salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo. Salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya Kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Muhammadu Habibillahi, Muhammadu Siratillahi, Muhammadu Mukhtar ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Muhammadu Habibillahi, Muhammadu Siratillahi, Muhammadu Mukhtar ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Lawlaka ahamni Allahu jalla jalalu, Muhammadu Mukhtar ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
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 Salo ale Muhammad ya kulana salo. Salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo.
Salo ale Muhammad ya kulana salo, salo ale Muhammad ya kulana salo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khairal wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khairal wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khairal wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hadiyatan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jërëjëf. Yàlla fay la.
Amin ya Rabbi. Amin.